Ñu ngi fii tey ci terrain Xeraw, cinquième édition ndogu annuel nga xam ne les jeunes de terrain Xeraw ñoo koy organisé chaque troisième samedi ci weeru koor bi, muy ñetteelu samedi bi. Ren nag Yàlla dogal ñu fekkewaat ko, ñoom ñu def nañu daan def, seeni ay baay, seeni ay nijaay, seeni ay yaay, seeni ay mag, ñoom ñëpp génn ñëw fekkee ko, ànd kook ñoom.
Sama yaram dafa daw. Li bàyyi daan def ay 50 ans, moom la xale yi delloo si ci def ko ndogu, def ko ndogu. Kay baax at bu jot bàyyi sunu baay ak sunu yaay, at bu jot dañ daan gàmmu fii di màggal Seydina Mohamed. Ren ba ñu ñibbee àjjana, seeni doom ne fi. At mu jot bu weeru koor jotee dañ fi def ndogu, invité jullit yëpp ñu ñëw ndogu fi, ndogu bu ànd ak bànneex. Yàlla na ko Yàlla nangu, boole ko ci farata yi, xëpp ko suñu waajur yi jiitu ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Jërëjëf.
Xam nga tey ku xool terrain Xeraw lii fi am tey, sunu ay doom du ko organiser, dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën a yokk man gi. Ndax ku xool tantu bi, xool table yi ni ko xale yi dressé, xaw ma nekkul 100 000 francs. Li ku xool li xam ne ay millions la, baas yi rek dem na ay 1 million ak table yi ak chaise yi. Kon xale yi diaspora ak ñu nekk biir Sénégal yëpp nañ leen bàyyi xel.
Donc dañ leen di ñaanal rek Yàlla Yàlla yokk mën gi. Xale yi li ñu ta nekkee, macha Allah, ñun seen waajur kontaan nañ ci ñoom lool, ndaxte vraiment dafa yombul. Say doom nga la nga del nga waroon leen dégg si yeneen, mais nga dégg leen ci social bu toll nii, dafa jar na sant Yàlla. Gannaaw nag bi ñuy sant Yàlla bu baax, dañ leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu, gën a defaraat seen toogaay.
Te ak bànneex di ñaanal xale yi gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla yàggal seen taxawaay ci ngërëmal suñu borom, di ñaan suñu borom dafa leen ci lu kawe seen jot lu ñu foogewul, ak yow mi nga xamante ne yaay seen mag.
Tey nag sama xol dafa sedd, dafa sedd parce que man Gueule Tapée laa fowee ak Médina. Diggante Médina Gueule Tapée fii laa daan fowee, fii laa defee lépp. Ñu bari xam nañu loolu. Moo tax tey bu ma gisee samay xarit ñi nga xam ne démb ñoo daan àndandoo di footballandoo, tey ñoom ñu jël initiative bi bu macha Allah, dama koy rafetlu. Moo tax bañ ma woowee man dama cee kontaan. Moo tax man tamit ma ñëw rek ci bés bi, gën a taaral bés bi. Xam naa ne bés bi taaru na ba pare, waaye dañuy ñëw rek ñun tamit bokk ci taaraayu bés bi. Waaw, macha Allah.
Jërëjëf El Hadj, ban message ngay lancé ci xale yi nga xam ne ñu ngi dox ci social?
Macha Allah, nañ leen jàppale, ñii nañ leen jàppale, na autorités yi nekk Médina, autorités yi nekk Gueule Tapée, nañ ñëw jàpp si xale yi, parce que macha Allah ay xale yu am jom lañ, xale yu bëgg liggéey lañ, te xale yoo xam ne macha Allah ñooy dooni ëllëg ay mag. Kon incha Allah ñun nga xam ni ci jeunesse bi lañ bokk, incha Allah dinañ ci jàpp, dinañ ci wax ba ñëpp jot ci incha Allah.
Xale yi ñu def nii rëy na trop, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ko trop, ndax lii moom yàlla na leen Yàlla jàppale, taxaw leen, yokk leen ba ñu yëg ko. Ñu ci kaw ak ñu ci suuf, ñëpp ñëpp a ci def, ñëpp a ci jàpp. Yàlla na leen Yàlla taxawu, yàlla na leen Yàlla aar, yàlla na leen Yàlla sàmm. Kontaan nañ lool.
Kontaan rek, kontaan parce que organiser nañ ko vraiment, macha Allah.
Yal na leen Yàlla may ñu koy may ay ñu koy def ay déwén yu bëri bëri bëri, macha Allah. Kontaan daal nañ, kontaan nañ daal vraiment, merci beaucoup.
Xale yi, lii ñu def lu rëy la, lu rëy la, macha Allah. Yal nañ ko yàgg teewee parce que yal nañ dund ba seen doom di leen ko defal. Kontaan nañ trop, macha Allah.
Xale yi, li ñu def nii ci terrain Xeraw, yal na leen ko Yàlla yokk ba ñu yëg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def teraanga ji yokk ko yokk ba mu kawe seen jot ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amuñu seen fay, yal na leen Yàlla fay.
Lii rafet na quoi. Sénégal lii rek la laaj. Ah, ñëpp daje jàmm ak salaam. Xam nga lu mel ni weer bu sell bi nga woo ñëpp jox leen ndogu, vraiment yal na leen Yàlla fay. Parce que ay xale Gueule Tapée, vraiment initiative bi dañuy dundal rek li fi seen maam yi bàyyi woon, li fi seen papa yi bàyyi woon, mu gën a rafet rek, gën a jëm kanam la ñuy ñaan rek. Cinquième édition la toll, mën nañ ñaan ba sunu sët yi ñoom ñëpp di ko jokkalante, mu gën a jëm kanam. Vraiment ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax.
Di wax ne affaire bu jaar yoon la, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla mu doon ay édition wi édition, dem ba seen sët di ko def, parce que lu rafet la. Ay xale yoo xam ne dañu daje, seen xel demul ci leneen lu dul def ndogu jox nit ñi ñu lekk. Te booy li tax may sawar di ñëw si ñoom ak monsieur le maire, parce que ñoom dañuy xale yoo xam ne Gueule Tapée ñëpp a màngoo mànkoo ne du ñu tux, du ñu duggul seen yoon nekkul, du ñu sàcc, du ñu naan. Foo leen fekk liggéey wàcc ñëw toog teg nekk seen ataaye, nekk ci social. Wax dëgg Yàlla lii di ko rafetlu bu baax.
Lii mën naa ne tey la cinquième édition, te boobu ba léegi maa ngi koy teewee, te Yàlla nañ ko yàgg di teewee ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Mais lii nii nga xam ni da ngay dem ba da ngay gis ni sa raq yu gën a ndaw sax ñu ngi lay fekk ci lii, mu leer na leen lii nii travail en chaîne la, saa su ne day gën di yokk. Te ñu ngi ñaan Yàlla ñu dem ba dootul xajati fii nii, mu nekk ni mu dem ba buñ koy commencé premier jour koor ba weer bi jeex. Yàlla mën nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Kon mbokk yi, lii moo nekkoon cinquième édition ndogu terrain Xeraw. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbuwaat ñu ci sixième édition bi ci jàmm. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yéen a ngi doon topp seen télévision DK TV People. Ñu ngi sant Missane Ndoye fa tabarakallahu ci taxawaayam, ci jàppaleem. Waaye waa xale terrain Xeraw, ñu ngi sant mboolem waa diaspora bi, di sant waa Gueule Tapée, di sant waa Médina, mboolem ku ci def sa alal. Yàlla gis na ñëpp te Yàlla xam na ñëpp. Yàlla na Yàlla fay leen yiw fa tabarakallahu, ngeen baal ñu àq.